Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi, dal leen ak jàmm ci plateforme bi di Sénégal 7. Mu nekk ci mbégte mu am solo ci ñun, ñuy ànd ak yéen saa su ne ci lépp lu ñëwal situation bu Sénégal, amaana gën ngaa fës jëm ci politique bi. Actuellement, xam ngeen ni Sénégal 7 mu ngi diwaanu Kaolack, jëm ci gàmm bu atum 2026, waral également loo xam ne mi ngi koy bëgg, ñu ngi koy bëgg a miin tuuti Yàlla. Chaque année dañ koy amal, jëmal ci le maire de Kaolack di Serigne Mboup, ñëw makkaanam seet si ko, sikk waxtaan ak moom, gën ngaa fës taxawaayam ci Kaolack, wante aussi li nga xam ne mi ngi koy doxal jëm ci wàllum politique ci diwaanu Kaolack, nekk loo xam ne ay ponk am solo la ñu koy faram fàcce ak moom. Balaa ñu dugg ci mbir mi, dañ koy bàyyi directement mu nuyu ak mbokk internet Sénégal 7. Monsieur le maire, nuyu nañ la, ziar la, bàyyi la nga nuyu mbokk yi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu internet ak auditrice ak auditeur yu Sénégal 7 ñu nekk ci Kaolack, Sénégal ak àdduna bi yëpp, di leen ndokkeel ci gàmmu gi. Vraiment defoon nañ ko ci màggal gi. Kon tey bi ngeen ñëwee Kaolack, ma nekk fi maire, nekk fi taalibe, incha Allah danaa leen dalal, di leen gërëm bu baax.
Alors, di la remercier bu baax a baax ci entretien bi mu accordé. Monsieur le maire Serigne Mboup, ñu ngi ci gàmm bu atum 2026 fi nga xam ne mooy Kaolack. Yàlla def askan wi wóolu la, dénk la lii di mairie bi. Tey jii, en tant que Sénégalais, en tant que Kaolackois, ban jàngat nga def ci gàmm bu atum 2026, mais aussi en tant que ku jiite mairie bi, est-ce que am na taxawaay yoo xam ne amal ngeen ko ngir lépp yemb jëm ci ñi ñëw di seet di fekk si gàmm bi?
Waaw, dëgg la. Xam nga Kaolack moom dafa nekk, boo doon jël fi gën a yaatu ci gàmmu ci Sénégal, Kaolack la. Ci ñaari mbir, mooy li fi gàmmu jógee ci waa bitim réew, di jóge ci gox yépp, dafa am solo, te bi ci gën a ràññi ko mooy bu Medina Baye. Mu am yeneen kër yu fii gàmmu encore. Beneen bi mooy li koy traversé. Yaa ngi gis circulation bu dense ngay gis fii.
Absolument, ça c'est vrai.
Ndax ñaari autoroute yi nga xam ne nii yëpp dañu romb, soriwuñ Kaolack, mooy bi bu Ila Touba bi ngi daan ne Kaolack 70 kilomètres, bii daan ne ko 10 kilomètres. Ñu di ñëpp di fi jaar. Mu nekk ñu ñëw nag ci jamono boo xam ne ni dafa xaw a metti, ndax jamono nawet organiser gàmmu dafa jafe.
Absolument.
Te ku xam Kaolack, waaye Yàlla dimbali nañu ba ñun dañ koo prévoir ba nga xam ne nii dëkk bi ñu ngi circuler. Ba am na ay tata, mais ñu ngi circuler.
Absolument.
Bokkul comme Touba, bokkul comme Dakar.
Oui.
Kon dañ ci sant Yàlla, mais lu lépp nag liggéeyu doomu aadama la. Ndax Yàlla moom lu mu la may may daf lay liggéeyloo. Je pense que loolu équipe municipale bi liggéey na ci. État bi liggéey na ci. Mais ñi nga xam ne ñoo ci gën a ànd ak ñun mooy génie militaire. Loolu vraiment ñu ngi leen ci félicité, di wone ne armée nation bu ànd ak liggéey feeñ na fii ci Kaolack.
D'accord. Démb gis nañ taw bu am solo wàcc Kaolack. Samay naataango sax maa leen doon wax est-ce que doon ay gàllankoor ci gàmm gi, waaw wala déet? Mais dañ gis tey beneen constat boo xam c'est positif, dañ gis rek ndox mi lu bëree bëri xëy dem, mbedd c'est praticable. Est-ce que am na taxawaay boo xam ni mën nañ jàpp ni lu kawe njortu la mairie bi amal ko ci diir bi nga xam ne 5 at yi def nga ko ci mairie bi?
Waaw, ñun moom, comme ni nga ko xamee, dañ ci def, dañ ci liggéey. Ndax liy joxe exemple rek laa la wax, mooy ñun biñ tegee suñ programme tudde ko setal suqali sàmm. Setal bi tey le résultat mooy gisatoo fenn jalu mbalit ci artères yu mag yi. Ci roq yi nag nit ñi ñoo ko fay sotti. Beneen bi mooy te liy gën a wane ne mbalit mi wàññi ko na mooy yooyu ak weñ yi. Gis nga Kaolack mënoo fi nekk nawet toog te yooyu dàqante wuñ ak weñ.
Ça c'est vrai.
Mais encore ñu jël ko saupoudré ko. Beneen bi feeñ mooy jamono bii boo daan am ci Kaolack ba 2021, nit ñi ci école yi lañ daan dem. École tijji octobre, ndox mi nekk seen kër yi ba mënuñu fa dem. Loolu résultat yu palpable la. Xam nga li yàq Kaolack mooy day am ñoo xam ne xamuñ Kaolack. Malheureusement day am ñoo xam ne xëy na seen oto la ñuy dugg vitre teintée, duñ dem ci nit ñi, ñemoo ñoo génn ci nit ñi, léeg-léeg duñ gis Kaolack ni muy évoluer. Ndax duñ dugg ci nit ñi. Mais ñun ñi nga xam ne nii dañoo dénk dëkk bi, ñun dañuy wàcc ci terrain bi di gis nit ñi, satisfaction yi muy am. Kon ñun bettuñu lii am, ndax ñun dañ ko liggéey. Et je pense que pareeguñ ci. Ndax waxuma la circulation bii mi ngi circuler. Mais daa nga dugg Kaolack ci heure fête yi, route nationale numéro 4 bi, nga toog 2 heures de temps doo mën a bouger. Mais fii malgré autoroute bi yëpp ñi fi la ñuy traversé, dafa am ay voies de contournement yu bari yoo xam ne def nañ ko. Am na ñi xam Kaolack, boo duggee fii ci Gaawaan, mën nga dem génne ji ci kaw.
Ñi jógee Kahone léegi pour bëgg a dem Medina Baye, jaratu ñuy ñëw RN kii bi di ñëwaat. Directement mën nañoo dem. En tout cas daal, ñi ngi ci am satisfaction, gis ne li ñu commencé def, su fekkoon ñi ñu weesu woon lu ko jiitu, fekkoon nañ niveau de développement bu mel noonu, kon je pense que danañ passé fii. Waxuma ne defuñ dara nag. Def nañ li ñu xam. Mais ñun tamit biñ ñëwee ci 4 ans rek, vraiment def nañ loo xam ne les résultats sont là ci domaine bu ne. Matalaguñ nag. Toog toog naan lii defaguñ ko, lii defaguñ ko, woy. Adduna bi sax lépp pareegul. Lépp pareegul ba buñ ne yomal suba la yomal xeyam sax du pare.
Du pare.
Ndax loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne buñ ne la woon suba la yomal xeyam te nga war a jëmbat garab, jëmbat fi garab. Gis nga jardin yi niñ ko commencé def. Et gis nga ci sa kenn ko ne bay ci sa wewu tànk. Kii yëpp maa ko financé sama poche bopp. Et je pense que du manqué ma joxe ci exemple pour ñeneen tamit def loolu, ndax sa kër, nga am sa kër am jardin en face, mu nekk jardin public, nga di ko dem yaag say doom tamit dafa am njëriñ.
Alors monsieur le maire, mandat lu commencé la di jeex, Yàlla def na 2022 la la dénkoon mairie bi, mi ngi dégmal ca ndaw li. Tey jii fi ñu nekkoon ca mairie bi, gis nañ nga jox ñu ñun journaliste yi benn fascicule boo xam ni préface bi la jiitu ci kanam, mu ci firnde sa réalisation, mais fin bi li nga xam ne mooy réalisation bi bëgg a amal d'ici 2035, Kaolack 2035. Tey jii en tant que maire bu Kaolack, diir bi nga xam def nga ko fi, est-ce que am nga satisfaction ci li nga tegal li nga xam ne mooy askanu Kaolack en termes de réalisation?
Waa, xam nga satisfaction totale moom, nit moom buñ la dénkee mënoo koo am. Ndax waaye nag li nga mën a xool mooy li nga waxoon Kaolack quoi yi def nañ lu ëpp loolu. Kooku moom damay wax carrément ne on a dépassé ça ci programme yi ñu tegoon. Te programme bi sax dañ ko tegoon wax Kaolack 2030. Ñun 2030 lañ amoon suñ vision. Mais lenn lu ne def nañ ci, soo comparé ci 4 ans et demi yi ñu fi def, dépassé nañ ko, te malgré moyens yi ñu doon xaar amuñ ko. Jegewuñ ko sax am. Donc mais je pense que li ci ëpp solo rek mooy fexe ba am mairie buy fonctionnel. Xam nga mairie bopp la buy tiire. Ku xamoon mairie Kaolack na meloon bu njëkk, niruwul woon mairie comme marché. Mais tey je pense que les services municipaux ñi ngi actifs. Am nañ matériel bu ñu mën a defar suñu bopp. Vrai travaux publics ma nga fa nekk. Personnel bi sont motivés. Et en même temps tamit li nga xam ne nii yàgg nañ ko xeex ay ati at amuñ ko, mu yokk seen salaire. Xamal ne mairie a quitté masse salariale de 50 millions à 90 millions. Xam nga loolu tey aujourd'hui 90 mooy 40 millions yokk na ci sur 12 mois. Muy 500 et quelques millions. Tey mairie bu dëgërul, bu amul stabilité, mënu ko. État sax bu jëlee woon jël salaire am yi doublé ko ci benn at, du ko fay. Ñun ba léegi ñu ngi fay suñu salaire.
D'accord, monsieur le maire, dafa am budget bu toll ci 34 milliards, benn Sénégal, benn Kaolack moo ko wax. Est-ce que lu ni mel la demee ak mi ngi laaj justification ci li nga xam ne nga def xaalis boobu noonu, noonu ngay tontu loolu?
Waaw, xam nga ñooñu dafa nekk ñoo xam ne nii c'est des manipulateurs. Bon, un budget voté, ndax ki ko wax xam ne li muy wax bu baax a baax. Waaye li muy wax moom moo la gën a xam ne li muy wax amul. Budget voté ak budget recouvré, en tout cas ñun bi ñu fi toog ak léegi, li ñu jot ci recouvrement c'est 10 milliards. Kon parce que 6 milliards 900 mooy fonctionnement bi. Suñ jotoon 29 milliards, affaire 29 milliards, parce que wote guñ sax budget 2027 bi. Soo ko ci boolee lépp lépp, ñun li ñu am 10 milliards la ci ba fin 2025. 10 milliards yi, 6 milliards 900 yi mooy fonctionnement. Après 3 milliards yi mooy investissement. Investissement yi nag nit ñi gis nañ ko. Neex naa wone. Suñ génnee matériel boo xam ne jar na 600 millions, defal ci centre de santé yi ay valeur 300 millions jël. Gis nga route yi niñ ko defaraale. Pavage yi lu mat ay 5 kilomètres yoo xam ne nii de route la, muy Medina, muy ci Léona Kaneen, muy ci nu mu tuddati Léona Niassène ak Touba Ndorong ak yeneen ak yeneen yoo xam ne def nañ ko. Mais li ci ëpp importance mooy dynamique bi mairie bi nekk, moo tax sax ñu mën a am possibilité ci état bi. Ndax ñun dañu signé woon ak AGEROUTE pour ñu war a def 40 kilomètres de route. Ñun ñu waroon cee def ci 2 ans yi 10 kilomètres de route, ñoom ñu def 30 kilomètres yi. C'est parce que ñi ngi ci, ndax Medina Baye def nañ ci, ñi ngi koy def. Li ci nekkoon route nationale numéro 1 bi ñu defaraat ko, mi ngi ci. RN4 bi dañ ko waroon defar deux fois deux voies. Tey rek wax naa ministre du transport, soññ ko ci ne ko route boobu route Adduna bi la, ndax ñaari autoroute yi génn foofu yëpp ci route boobu lay joxe. Autoroute Ila Touba bi ci RN4 bi la génne, autoroute Ila Kaolack ci RN4 bi la génn. Kan xam nga kooku mbedd la yoo xam ne nii day jël lu bari. Kooku dañ ko war a defaraat. Waaw, suñ ko defaraatee rek, yaakaar naa danañ ci am. En tout cas ñun yemuñu ci suñu compétence, dañu dem au-delà de notre compétence, parce que affaire inondation yi mënoon nañoo taxaw fële croiser suñu bras ne affaire état la, ndax premier ministre Ousmane Sonko wax na ko fii. Et loolu bu ko waxul tamit, loolu moo nekk ci suñuy réglementation. Mais quand même Kaolack def nañ ci loo xam ne depuis indépendance amu ci, ndax fi daan inondé yëpp inondé wul. Marché central donc ko daan dégg bu taw masaana taw, coow li tulleeg màll ji, marché poisson yëpp. Mais vraiment, en tout cas du ma ko ndamoo, mais je félicite l'équipe municipale yi nga xam ne ñoo ciy liggéey di te di ci def résultat yu am solo. Non, Kaolack du 10 villes yi moo ko arrangé. Kaolack dafa am un programme bu 84 milliards par JICA. Waaw, xanaa mën nañu yokk amul yaay naam maam, mais programme boobu mi ngi ci. Programme boobu, je pense que suñu waxtaan ak ñoom, financement bi loolu mooy defar Kaolack yëpp. Ndax programme mu 10 villes, bon, xaw ma programme bi ni mu tëddee. Mais man daal li may wax, comme li américains yi di wax, di ko wax, gis du it nañ ko def. Maa ngi koy féliciter Cheikh Tidiane, mais xam na ne moom, ñun li ñuy wax ak moom ci Kaolack ñu ngi koy def. Moom xam na ko bu baax, ndax su fekkee moom wax na ko, mu ne ma dëkk yëpp su ma fa amoon ko mel ne yow, ma sonn. Mais loolu y a pas de problème, dëkk yëpp dana fa am ko mel ne man. Nañu na jàppale ña fa nekk rek. Incha Allah. Kaolack moom, ñun l'inondation moom danañ ko xeexal suñu bopp, parce que lu mënta ñàkk la.
Alors monsieur le maire, gis naan que ni mandat bi bu jeexee, sa doxalinu politique njort nañ da nga am ñëwatu daganaat baalu askan wi ngir am beneen mandat ci mairie bu Kaolack, mu nekk mairie boo xam ne c'est tellement convoité, dale ko ci ay woy politique, Ami Mara, Noël Dieng wala Fadilou Keita ba ci Ndiaye Rahma, ñoom ñëpp dañ taxaw tey ji ngir jël. Ñu gis loo xam ne sax intercoalition boo xam ni Ndiaye Rahma amal na ko ak ki nga xam ni moo di Serigne Samba Ndiaye. Tey jii boo gisee ñun ñëpp taxaw bëgg a def manko, def benn say pour faire face à Serigne Mboup, nan nga fas yéene taxawee ci élection locale yi dëgg? Est-ce que da ngay wuti ay coalition ñoo àndal, wala est-ce que da ngay gëm àndoon nawle ak ñi fi nekk tey jii dem ak ñoom ci élection bi?
Mais da ngay xam ne li amoon 2022 moo gënoon a dëgër. 2022 Benno Bokk Yaakaar amoon na doole, Yewwi Askan Wi amoon na doole. Mais loolu teewul ñun programme bi ñu présenté woon Kaolack, waaye Kaolack waaye loolu lañ gëm te ci loolu lañ nekk. Ñun changé wuñ gauche ak droite. Programme bi ñu proposé woon Kaolack waaye mooy 2030. Ñun boobu lañ leen di wax ne la 3 ans yi ci des loolu la ñuy continuer. Li ci des kay moom la ñuy wax programme 2035 bi. Ñun biñ xalaatee ne 2030 bi dafa am limite te danañ suñu laajee beneen mandat danañu fekk, moo tax ñu indi programme 2035 te état du Sénégal nangu na ko. Bon, ay coalition yu bari, je pense que c'est normal, ah. C'est normal. Am na ballon yoo xam ne dañuy gonfler, mais dañuy xëy xëy perd. Dañuy gonfler parce que lu tax ñuy gonfler mooy, xam nga, politique bi léegi dafa am ñoo xam ne nii dañuy wut mbooloo, te mbooloo ni ñu koy wute, dañ koy wut ci réseaux sociaux yi, wala ñu dajale ay nit, wala ñu def loolu. L'objectif mooy naan damay coaliser ji. Quand tu coalises mooy tu demandes, da ngay laaj contrepartie. Ñun dugguñ ci loolu. Ñun ànd nawle, ànd liggéey. Dañuy liggéey. Coaliser wuñ ak kenn. Partenaire u état bi nag lañ. Waaw, l'état du Sénégal partenaire, waaye coalisé wuñ ak kenn. Parce que maire, c'est maire que on élu ak conseil municipal.
Mais
Booy wuti coalition rek, ça veut dire que am na leneen loo ci nar, mais loolu sama yoon new ci man li am solo.
Mais le fait que ñu lay campagne, parce que le discours mooy sama def fi dara, duñ ko fi jëlee toog fi, boo déggee ñu lay campagne pour convaincre les populations, nan nga koy gisee?
Waaw, loolu waxu picc la, waxu ci picc la. Nit ki kay da ngay def lu baax wala nga def lu bon, loolu la. Def fi dara moom peut-être gisoo dara, mais li ëpp solo, leneen li ci ëpp solo mooy da ngay dégg ku naan man awma bilan. Buñ may laaj bilan Kaolack ko am na, da nga am bilan. Man wax naa leen li may leen di njëkk a laaj mooy génne leen seen quitus fiscal, wane ne yéen ameelu leen waa Kaolack dara. Génne leen seen imposition. Man génne naa ko, wane ko.
Nañ génne tamit, xam nga, ay social ak ay jënd ceeb di def yëpp baax na. Waaye je pense que li ëpp solo mooy su fekkee da ngay jaay ne yow homme d'affaires la, nga créer ay entreprise yoo xam ni dana ci mën a liggéey di ci jariñu. Mais soo mënta wutal sa bopp liggéey, bul sonal nit ñi. Te Kaolack waaye ñett rek mooy seen problème fi mu nii: cadre de vie boo xam ne assainissement mi ngi ci biir ak emploi. Loolu mooy seen problème. Gis nga, ñaar yooyu boo ko réglé, da ngay régler éducation, régler santé, régler lépp. Et je pense que li ëpp solo mooy jël, en tout cas ñoom ci leen la ma leen di woo, mooy li ci des fekk su néew. Nañ créer ay entreprise, da am ay homme d'affaires lañ, employé ay nit. Ñi nga xam ne nii dañuy nekk ay candidats te nekk ci état bi tamit, nañ fexe ba ci poste yu ñu yor ñu mën cee jariñ. Ñu mën cee jariñ dara, jariñ Kaolack dara. Mais la compétition est libre. Man kenn nekkagu sama adversaire parce que gisaguma kenn ku ma won fi mu jëm. Waaw, kenn wanaguma fi mu jëm, kenn wanaguma benn coalition, tànnaguñ kenn. Kon man pour l'instant amaguma benn adversaire.
Mais pare nga pour dem ci élection bi?
Mais loolu loi bi moo ko imposé, loolu kay élection.
Mais être prêt là quoi, être prêt, am confiance que ni da nga briguer le suffrage des Kaolack quoi, loolu la wax.
Mais suba Suba élection la, nous on est prêt suba.
D'accord. Alors monsieur le maire, ci sa wàllum politique amaana wala Jokkalante ak ki nga xam ne.
Waaw, xam nga dama seeti woon sama xarit Serigne Moussa, ma daje fa ak ambassade Israël. Mais du tey laa njëkk a daje ambassade Israël. Ambassadeur Israël ñëw na seet si ma. Man dem naa Israël.
Ah, seeti ko.
Non, non, non. Seeti ma, dama demoon Israël. Dem Jérusalem. Dem Baytul Maqdis. Xam nga ñun tamit Baytul Maqdis ci barab yu sell yi la. Bon, Palestine. Ma dem fa julli ci foofu. Mais li may wax nit ñi rek, alxuraan dafa am lu ñu jàngal, nee na: wa in ahadun minal mushrikina stajaaraka fa ajiru hatta yasmaa kalaama laa summa abligh ma'manahu. Gis nga, nit ku gëmul yàlla, bu la ñëwee seet sax, yàlla nee na nga dalal ko. Ñëpp dañuy condamner ce que Israël fait. Israël li muy fait du diine. Xam nga, il faut que nit ñi xàmme lan mooy juif, lan mooy judaïsme, lan mooy sionisme. Juif xeet la.
Allez-y.
Juif xeet la.
Allez-y.
Judaïsme religion la, mooy di pratiquer. Sionisme politique la. Boobu nag la ñuy utiliser di ci noot Palestine yi. Ñun ànd ñu ci. Te waxtaan wa doon waxtaan wu tànd. Ndax nuyoo bi dama koy nuyoo. Ndax alxuraan moo wax ne na ngeen di nuyoo. Moo tax ma ko doon wax salom. Salom mooy bonjour, mooy mi ngi mel na ma doon gisoon tubaab di ko wax bonjour. Mais bi ñu waxtaanee, xam na ni ñun Touba li ñu gëm mooy sunu religion, li ñu gëm mooy jàmm. Jàmm ji nag, ñoom ñi ëpp doole, ñoom ñoo mën a dox jàmm ji. Looloo taxoon ma di ko expliquer Serigne Touba bi ñëwee fii, jàmm ji mu lal. Et je pense que jëlee na fa loo xam ne nii, je pense que dana gën a respecter dëkk bi. Voilà, man noonu laa ko gisee, mais y avait rien.
Amu woon. Alors pour jeexal, waxtu wi xoñ nañu ndax temps bi yàlla malheureusement bariwul bu baax. Monsieur le maire, tey bu ñu waxtaanee politique bi nga xam ne moo am ci kaw diggante exécutif ak li nga xam ne moo di parlement bi, diggante Pastef la ak Kiiraay. Tey ji gis nañ benn maire bu féete Tivaouane, Diop Sy, rejoindre le parti du président de la République di Kiiraay. Tey en tant que maire bu Kaolack, est-ce que mën nañ xaar ci biir fànn nga jàppale Pastef wala ci beneen fànn nga jàppale Kiiraay ci liñ dëgg ma di échéance?
Non.
Wàllum politique.
Sama bopp lay jàppale.
Ah, demoo fenn.
Man demoon fenn, ci ànd nawle la nekk. Mais nag damay fexe ba am jàmm ak ñëpp. Mais bu dee partenaire pour liggéey Kaolack, c'est l'État du Sénégal. L'État du Sénégal nag, c'est des composants. Peut-être même un président assemblée am na ci wàll. Waaye tey kiy incarne l'État mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais man dewuma ci benn coalition. Man maire Kaolack moo ma intéressé.
Wala ñaar.
Ak ñëpp ñoo xam ne nii gëm-gëm gi ma gëm mooy pas de politique, c'est pour jël mairie bi, def ko muy poste de citoyenneté. Parce que xam nga, maire dañ ko def poste politique, mais maire du poste politique. Maire poste électif la, mais du poste politique. Boo demee États-Unis, le procureur, c'est un poste électif, mais c'est pas un poste politique. Kon tey jii dañu war a dellu siwaat ci loolu. Bu njëkk sax, avant ñuy def di choisir maire, dañ daan nommer un, dañ daan jël un conseil municipal.
L'État du Sénégal nommé un administrateur civil pour mu diriger ko. Ba tey jii am na maire buy incarné loolu, mais dañuy nommer un secrétaire général pour mu incarner loolu. Nga bokk ko conseil. Gis nga, maire dafa am honorifique.
Parce que titre honorifique, oui.
Dafa non, du honneur, dafa am titre, non, du honorifique, du am solo. Président de la République, bu bëggee état civil, fu mu koy jëlee?
Mairie.
Ci maire la koy jël. Xëy na bu bëggee carte d'identité, dana ko jëlee ci ñoo xam ne daan defaral ma carte d'identité, ñu defar ko. Le président de la République mu imposer maire na ko defaral ma état civil. Mënu ko. Benn kii la boo xam ne prérogative boo xam ne ni maire rek moo ko am. Kenn mënu ko ci remplacer. Nga demaat acte de décès, acte de naissance, nit bu juddoo yaay signé wala yow yaay délégué kay signé. Kon je pense que loolu, bon, Sénégal dañu xamewul nag électif ak politique, ndax chambre de commerce poste électif la, mais du politique. Voilà, mais ñun nag dañu bëgg maire yi def mu nekk poste électif mais pas politique, parce que képp koo xam ne bi nga gañee sa maire da nga ko politiquer, di wëndeel nit ñi, tey nga dem fii, suba nga dem fële, te ba ngay dem da nga demoon gëmoon waxloo ñi nga àndal ne da ngay dem pour ci sa bannière bopp, góorgóorlul nga ñëw ànd ak ñun, ñun ñu jël mairie bi def ko poste liggéey. Amul problème, état bu fi nekk ñu liggéey ak ñoom, parce que ñun 2022 bu ñu amul woon programme boobu, biñ gañee dem convoité nañ ba tey ni ñu dem ci benn bokk yaakaar, buñ ci demoon tey, est-ce que danañ mën a tey xool waa Pastef di wax ak ñoom? Duñ ko mën.
Alors laaj bu mujj bi, dégg nga coowul déclaration de patrimoine, coowul caisse noire. En tant que Sénégalais, am nga ci suggestion, maanaam loo ci xalaat, surtout déclarer un patrimoine koo xam ne dénk na ne responsabilité, wala amoo ci benn xalaat?
Bon, awma ci xalaat bu bari, parce que ñun, man sama cas, maa ngi koy jéem a def, mais c'est très difficile.
Ci naka?
Pour ma def ko, il faut ma évaluer son patrimoine. Jël ay expert ñu évaluer ma ko. Te loolu bi ma ko calculer, peut-être danaa ci dépenser lu mat 100 millions pour mën ko def. Ñaareel ba mooy sama déclaration patrimoine, lan lay am effet? Su ma waxoon suba ne 100 milliards laa am wala 10 milliards laa am, génn ci maire bi ne 200 milliards laa am, lan la? Man damay liggéey.
Mais bokkoo statut ak ñun ñi nga xam ne surtout
Waaw, moo tax ma ne sama déclaration patrimoine, man, qu'est-ce que ça signifie? Gisuma ci traçabilité. Lu tax ñu di ko def mooy yow nga nekk ministre, ñu dénk la dara, gis ne déclaré nga ne am naa 4 millions, ngay génn gis ne am na 1 milliard. Dañ laaj foo ko jëlee. Mais man bu ma ne woon am naa 1000 milliards sax, xam naa duñ ma laaj fu ma ko jëlee, ndax j'ai des entreprises yuy liggéey. Su ma nee wàññi ko na, duñ ma laaj lu tax mu wàññi ko. Bon, mais quand même maa ngi ci waxtaan ak samay conseil fiscal, te du ñàkk danañ ko def.
Fas yéene nga ko def?
Mais du yomb. Waaw, yomb ci man, yombugul ci man nag. Waaw, mais fas yéene naa ko def. Fas yéene naa ko def, incha Allah. Beneen bi ci des mooy, bon, je pense que loolu doon wax kees.
Waaw, caisse noire bi tey ñu ngi koy
Xam nga, dëgg la.
Kenn war ko politiquer, dañ ko war a leeral, dañ ko war a encadrer, tout ça.
Xam nga loolu lu koy dindi mooy état bi fexe ba nit ñi am liggéey, fexe ba santé bi mat, fexe ba nit ñi bañ di ñaan. Man d'accord naa caisse noire lu ñu war a dindi la. D'accord naa ci, mais dafa am étape boo xam ne il faut ñu jaar ci. Au lieu que ñu di ko maintenir muy yokk, l'état du Sénégal dafa war a fexe ba ni Europe mel. Xam nga tey da ngay dégg ñu ne kees gi lu ko président di doyee, dana am léeg-léeg kilifa gu feebar. Mais Europe boo feebaree, état bi moo lay fekk. Est-ce que duñ fexe ba loolu am Europe? Waxuma la sax tey nga nekk européen, mais étranger nga nekk fa, feebar rek, il te prend 100% en charge. Hôpitaux yi gën a cher ngay fayoo, waaw, ngay fajoo. Kon je pense que liggéey ci suñu réew mi ba duñ waxatee kilifa bu feeree ñu naan dañ koy yóbbu bitim réew, defar hôpitaux yi, parce que xam-xam bi nekk fële moo nekk Donc volonté la.
fii, ça c'est vrai.
Dañ ko war a jël ne nit ki day am ngénte, day am ndàngam. Man xam naa ne kilifa diini yi, su leen état bi jàppale woon ci un programme d'agriculture, élevage yu mag yoo xam ne ni ñoom danañ ci mën a génn, yaakaar naa au contraire ñoom ñooy jox sax état bi ndimbal. Ndax loolu moo amoon. Ndax bu fàttaliku leen bu baax, tubaab bi demoon na ba amul lu mu dundee ci.
Ci jamono sëñ bi mag bi, mais Maam Thierno moo doon lebal dund.
Dëgg la.
Waaw, Maam Thierno Daaru Muxti moo doon lebal dund. C'est-à-dire, je pense que man actuellement débat boobu dugguma ci, waaye débat bi nga xam ne nii man bu ma yoroon réew mi ci laay taxaw. Damay fexe ba nit ñi duñ soxla caisse noire.
Dëgg la.
Voilà.
Monsieur le
Président de la République du soxla lekk alalu askan wi, parce que gis nga réew yeneen yi, lu tax corruption jeex fa? Mooy yow même boo jëlee xaalis, noo koy lekk, noo koy dépensé, yow doo am problème mu faju. Say doom am problème mu éducation.
Ça c'est vrai.
Amoo problème mu lekk, looy denc milliard?
Jaru ko de.
Jaru ko.
Sant la, gërëm la, mbégte la woon moo lay dal Sénégal 7, monsieur le maire de Kaolack, Serigne Mboup.
Merci beaucoup, di la gërëm.
Jërëjëf.
Gàmm.
Ak jàmm.
Daaw du dara.
Oui, fii lañ ko defee woon.
Fii lañ ko def woon.
Même comme même Touba 2 at yi passé yëpp.
Ak bii ñu fekk ko déwén.
Yàlla ñu fekk.
Di gërëm yaa Moussa ak sa équipe bi nga àndal yëpp ak Badara. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokki internet Sénégal 7, mbégte mu am solo la woon ci moom moo doon dalal monsieur le maire de Kaolack, Serigne Mboup. Di nga xam naa dig daje ba incha Allah. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm.
Da ngeen toog.